Faslun sifaatu saadiqil muriidi, meloy aji dëgguy murid, bi ixtisaarin ci gàttal, arbaxatun yent la, nazamtuha yoo xam ne way naa leen xaw fa ixtiraarin ngir ragal ak waru. Nee na murid saadix am na yent melo yoo xam ne moom la war a melowoo, way naa ko fii gàttal ko ndax kenn bañ a jàpp ne moom nga te doonoo ko, mbaa nga gis kenn defe ne moom la te doonu ko. Yent yaa ngi nii. As-sidqu mooy dëggal fii mahabbati cheikh yi ci topp ci sopp sëriñ ba abadan faaw. Melo mu njëkk mi mooy sab sëriñ nga bëgg ko ngir Yàlla, bëgg wér a wér, te Yàlla dong nga tax nga bëgg ko, leneen taxut. Su mamtisaalu amrihi topp topp ndigalam xay su war a def fu mu fi rote. Ñaareelu bi mooy saa yoo déggee ndigalam daal taxaw tem ci def lam digle. Ñaar. Wa tarku li'tiraadi ak bàyyi diingat alayhi ci sëriñ ba mutlaqan nun man di doon, wala bi baatinin ak doonte ci biir la, fii maa ca la nga xam ne xadraw nettali nañ ko. Mu ne ñetteel ba nag mooy sëriñ bi nga bañ koo diingat ci genn wet lu mu néew néew, jëlal moom ci làmmiñ waaye sa xol sax doo ko ci diingat, ndax xam nga làmmiñ bi mën naa bañ a wax te xol bi moom di wax. Waaw, loolu nag yëpp da koy moytu. Wa ma te am naag moom salabul ixtiyaari rekki ak coobarewu, maanaam rekki tànnal boppam, li husni zannihi ngir rafetu njortam bila inkaarin ci lul weddi. Nee na nag bi ci des nag mooy doo tànnal sa bopp dara defe ne lii moo gën ci yow ba nga di ko taamu, da ngay bàyyi rek moom moo lay féetale fu mu la féetale nga jëm fa, moom moo lay tànnal waaye yow léegi doo tànnal sa bopp. Da ngay rafet ci moom njort ba mu la tànnaloon nga jàpp ne lu yaa gën ci yow. Fa kullu man képp koo xam ne jamaxa boole na haadihi sifaati yi lay melo minal muridina ci taalibe yi, fa yudriku dana jot as-siqaati ña ñuy dagarloo. Nee na yanti melo yi dafa jafe boole, waaye ku ko boole ci taalibe yi rek xamal ne fa ñu baax ñu àggan dana fa àgg. Fanzurhu nañ ko seeti fii lataifi shahraani, ci lataifi shahraani tajit fu kon nga fekk ko kal yaqooti ni ki wurusu yaqoot wal marjaani ak marjaan. Nee mën nga koo seeti moom it ci téereb alimaamu Shahraani bi ñuy wax lataif.